Naka nga gisee li nga xamante ne Ousmane Sonko wax na ko aussi démb? Bu ñu xëyee, ñun ñëpp gis nañ statut yeeg fépp rek, dañ naan ñu parrainer ki nga xamante ni moom mooy Bassirou. Donc ban jàngat nga am ci Ousmane Sonko li mu jël ne nañ parrainer ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye?
Ñun daal, boo bëggee dégg dëgg, notre seul et unique candidat, c'est le président Ousmane Sonko. Benn procédure jeexul, il n'a pas été condamné de nulle part. Procès yi ñu fiy wax yépp, amu ci benn boo xam ne condamné nañ ko ci ba mu war a mën a perte éligibilité. Amul benn, amul. Kon mooy sunu candidat. Diomaye nag, il est candidat à la candidature. Birame Souleye est candidat à la candidature. El Malick de même. Boo jógee ci moom, yaa Guy Marius Sagna, yaa Abbas Fall. Léegi ñoom bu ñu gisee ne ñii dañu am seen procédure, seen stratégie di ko dérouler, ñu nit am nañ suñu bos di ko dérouler. Ñu waxtaan suñu biir balaa ñuy gën a tardé di xaar, ndax ñun xam nañ ne dinañ am gain de cause, ndax ñoo ne ci dëgg. Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Ñu daal di dérouler, daal di nag ne nañu waxtaan ci suñu biir, suñu leader cautionné ko, ñu parrainé Diomaye Faye. Te gis nga dëkk bi tey ni mu yëngoo, parrainage yi, macha Allah.
Ànd ngeen ci yéen ñëpp?
Ñun ñëpp ànd nañ ci, parce que parti démocratique la, amuñu problème mu xëccoo wala lii wala laa. Ñoo ci d'accord pour mettre les Sénégalais à l'aise. Bu ñu neexoon ñëpp a dem wuti te ñëppay am, incha Allah. Mais ñoo bañ Sénégalais yi di sonn, kenn ku ñu nekk mu indi benn pêle-mêle boo xam ne doo xam ni ñu koy waxee. Ñu am consensus ci kenn, ñëpp d'accord ci à l'unanimité, ñu d'accord ci Diomaye, ñu ngi koy parrainé te incha Allah di ngeen gis résultat bi.
D'accord, mais tamit maman, est-ce que mënuñoo xaar comme Ousmane Sonko jëlee jël décision ne nañ parrainel nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, est-ce que mënuñoo am yaakaar que ni xawul am xel ñaar ci moom, candidature am wér moom moo tax mu ne nañ parrainel ki nga xamante ni moom mooy Bassirou?
Ousmane amul benn doute ci boppam. Ousmane yow tam du moromu ñii ñii. Ousmane daf leen dépassé de loin, du seen morom. Amul benn doute ci boppam. Ñoom ñoo am doute, ñooy seet ci king cakang ni ñu fexe ba téye ko, ndax ñeme ñuñ ko nag.
Benn côté bi ñu ngi naan amul yaakaar, moom moo tax mu jël.
Looy la moom musul ñàkk yaakaar. Sama waa ji musul ñàkk yaakaar, sama leader ñàkkul yaakaar. Un homme déterminé, un homme de conviction. Amul benn xalaat boo xam ne am na xel ñaar ci boppam. Ñii kay ñoo xamul fu ñu, ñoo xamagul fu ñu jëm di ci king cakang. Waaye xam nga ne Sabassy Faye la mu wax ca Ziguinchor, ñu ñëw fii Ousmane Diagne, du noonu la tudd, dégg nga ma, procureur général ni yoroon cour suprême, xaw ma cour bu mu yore woon, am na cour bu mu yore woon pendant des années, muy un éminent juriste. Dégg nga ma, ne nañu jox Ousmane Sonko ay juge, ay fiche de parrainage am, moo nekk ci dëgg, na ko Mariam Diop Guèye waxee woon. Mais Sabassy Faye mënul wax lii, Ousmane Diagne wax lii, Mariam Diop wax lii, ñoom ñu am ci seen biir sax beneen magistrat bu démissionné ci biir au cours du jugement, dem yoonam ndax d'accord ci. Ñoom ñoo war a seetaat seen bopp. Waaye Ousmane amul benn inquiétude, amul benn tam loo xam ne luy ñuggi ñuggi ci kawam, ndax xam na ne moo ne ci dëgg. Te début bi ba léegi soo xoolee xam nga ne Ousmane moo ne ci dëgg.
Plan B mënoo jàpp que ni Bassirou Diomaye Faye la.
Ñun daal plan, suñuy plan moom kenn du ko xam. Ñun daal xam nga ñun ñu ngi dérouler rek. Ñoom daal ñu ngi def seen façon, ñu nit ñu ngi def. Ñoom daal ñu ngi xëccoon, am nañ seeni plan di ko doxal, ñu nit ñu ngi doxal suñu yos. Waa li ci kanam rombul bët.
Mais plan yi ñuy wax, ñi naan Macky Sall dafa teg plan am Amadou Ba, Sonko moom it andi Bassirou Diomaye Faye, ndax ngeen gisee li nga xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy commencé?
Ñun ñoom duñu suñu, moom du suñu rival. Moom na doxalee nu ko neex, ñu nit ñu doxalee ñu ne Ousmane daal lii moo ko doy mu ko def. Waaye moom Ousmane du xool ci kenn. Non, non, moom boppam doy na ko ak ñun liñ koy wax, mais moom xoolu ci kenn. Xëy na ñoom ñooy xool ci ñun, ndax lu ñu yëngal ñu yëngal lu ni mel. Waaye ñun xooluñu leen, toppatoowuñu li ñuy def. Ñun daal demandé nañu à ce que ñu parrainé Diomaye. Ñëpp a ngi ci nag, fii ba ci diaspora bi. Dégg nga léegi yaa ngi toog, ñu ngi may woo depuis la France di parrainer. Ñun ci loolu lañ ne, ci loolu la ñuy liggéey, nekkuñu ci leneen.
Dafa mel nag sénégalais yi yàkkam dañu woon pour xam affaire yi fa la nekkee pour ñu mën a.
Waa ñu ngi parrainé ñoom kay, du Ousmane joxoñ na leen Diomaye, nañu parrainé rek te déglu. Moom daal nañ ko déglu rek, ku sell ki. Waaw, nañ ko déglu rek, waaw.
D'accord maman, loolu am na solo. Duñ def lu dul tamit am loo xam ne nañ ko waxtaan en tant que nga nekk, nga bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy magu Pastef yi. Donc nga gis également Ousmane Sonko li muy dund, maanaam grève de la faim bu mu daan def aussi tamit, mi ngi ca prison ba. Donc tey loolu ñi nga xamante ne yéen ay magu Pastef yi, boo leen gisee Ousmane Sonko di dund loolu, naka lay def ci yéen?
Ñun daf ñoo naqari, Ousmane, lu ko naqari rek naqari ñu. Gis nga, ñun mag Pastef yi, on avait même demandé ñun ñu wàññi ci ñun nombre de détenus yu correspondre ak sunu nombre, ñun ñu dem remplacer leen, ndax xam nga ñun ay mag lañu. On a fait nos preuves, def nañ sunu vécu. Sous l'égide de Alla Kane, dañu proposé woon ne bu fekkoon ne ñoom mën nañu ko nangul, juriste yi nangul ñu ko, wala ñu seet ban stratégie li ñu mën a def ba jël nombre bi ñu toll ñun. Waaw, ñun mot nañ plus de 2000, ñu jël ci sunu nombre génn xale yi, ndax xam nga xale yi dañu war a jàngi, war a liggéey, yore seen famille, am ay yu ñu war a régler. Ñun nag ay mag lañu, dañ leen di gunge rek. Mënoon nañ dem prison ba toogi fa xaar xale yi ñoom ñu génn, mais xam nga ñoom nanguwuñu ko. Waaye ñun bu ñu sañoon, li xale yi di dund duñ ko dund mukk. Te ça fait mal à Ousmane. Kii ko ne Ousmane, xool xolam, xool ni mu laabiiree, moom xalaatul boppam. Ousmane dundul boppam, li xale yi di dund moo ko naqari, looloo ko jàpp. Moo tax yu bari mu koy def sax pour woon xale ne du ngeen ma gën a gore. Waaye ñun d'accord ñu muy continuer grève de la faim bi, ndax ñi nga jàkkaarloo bu dee fuñ la dégg te du foofa. Ah, suñu sañoon doo def loo xamee ne da nga leen koy yombal. Ñun daal ñu ngi koy ñaan, et à travers sa kii bi, sa Feeling Dakar, ñu ngi koy ñaan boobu moom na bàyyi boobu façon. Am na d'autres méthodes de combat, nañu dugg ci yooyu te bàyyi grève de la faim bi, waaw.
Maman, loolu am na solo bu baax a baax, mais tey dañuy waxtaan en tant que yaay. Donc gis nga Ousmane Sonko ak ni doom saxee ci nga xamante ni moom mooy ci yaay, rawatina doom bu góor. Donc mu nga gis Ousmane Sonko di dund li nga xamante ni mi ngi koy dund. En tant que yaay, tey boo toogoon ci place su yaay Ousmane Sonko, yaay Ousmane Sonko, maman, ci ban état la war a nekk jamono ji?
Laaj na question bu am solo nag, mais le sang est lourd. Juddu dafa fort, deret dafa diis. Yaay Ousmane Sonko, une grande dame, une grande dame, ku gëm Yàlla, ku nangul Yàlla dogal, bindiwul jooyul, mi ngi gëm Yàlla, nangul Yàlla dogal. Saa yoo ko laajee mu ne lii jaar-jaaru Ousmane la rek, lu Yàlla dogaloon ci moom. Mère bi dañu koy daf ñu yéem sax, ndax saalit dafa yomb, mais saalitul benn yoon. Elle est restée constante, te it di exhorter Ousmane mu constant, ne ko bu la dara tax a changé ni nga nekk, continuer ci rek, Yàlla karim, te incha Allah Ousmane dina am lu baax de, ndax Yàlla na xol lay fay.
Ndeysaan, mu nekk li nga xamante ni daw na sama yaram sax. Maman, gis naa bi nga koy bi ni nga koy waxee ni donc day nekk li nga xamante ni ci xol lay jóge.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.